Président Ousmane Sonko tey joxaat na Thierno Alassane Sall bind bu tooy xépp. Maanaam li wolof yi di wax naan jàng du wees, loolu la Ousmane Sonko defloo waat kii nga xamee ne mooy Thierno Alassane Sall di député. Li tax mooy, xam nga député yi Dañu woote tey benn section extraordinaire bu ñu war a def ci Assemblée nationale ngir càmbar yenn ci projet de loi yi nga xamee ni moom la ñu war a dugal.
Naby Vision.
Ki nga xamee ne mooy Thierno Alassane nag, moom dafa génnoon wax ni bureau Assemblée nationale amul droit convoquer section extraordinaire. Ndakante yoo moom bi muy wax moo nga sukkandiku ca loi intérieure bu yàgg ba, ca la sukkandiku. Maanaam li président Ousmane Sonko def ak i député, loi intérieure bu bees bi nga xamee ni moom la ñu soppi bu yàggul ci Assemblée nationale, daf leen koo daganalal ngir ñu man koo def ñoom. Léegi nag nga ciy dégg ni vraiment dafay baax, parce que ku mel ni Thierno Alassane Sall, souvent nit ñi dañu koy gis muy génn di wax chaque jour ci lu xew, surtout ma Assemblée nationale nag. Ndakante moom buy wax li muy wax du ci bàyyi xel. Maanaam yow lu toll ni député nga xamee ni soppi nañu ab règlement intérieur boo xamee ne moo la tënk yow ak say mbokki député, loolu am ci réew mi, te yow mi nga xamee ne nee nga ab député nga yëgoo ko, wala boo ko yëgee concerné wu la. C'est-à-dire que nit ñi avancé bu yàgg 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 tënkuwaat ci yeneeni mbir, ndakate yow ba léegi yaa nga en arrière. Maanaam yow ca loi yu njëkk ya ca nga tënku ba léegi. Lii nag di gën a wane ni ñi nga xamee ni ñoo taxaw di opposé Ousmane Sonko, moo xam fu man di noor nag ci Assemblée nationale baag ci mbedd mi, li leen président Ousmane Sonko rawee dafa bëri lool lool lool. Man dama jàpp ni maanaam li des ñoom, li des ci Sénégal dab ci Ousmane Sonko ci xam-xam mënatu la nekk, mënatu la nekk. Parce que imaginal yow nan ngay nekk député, ñu changé sa règlement intérieur bi nga xamee ne moo la tënk, te yow bàyyiwoo ci xel. Ñi nekk ci mbedd mi sax ñoo la ko gën a xam, te bu nee nii la nga génn ni yow yaay jéem a jaay xam-xam, te yow même li la yoon, maanaam li nga xamee ne moom lan lay fay ngir nga war koo xam sax xamoo ko. En tout cas président Ousmane Sonko mu nga ca Assemblée nationale ba mook député yi di def ndaje mu am solo moo xamee ni lenn génnu ci intérêt yi Sénégal ak intérêt yi sénégalais yi.
Balba takkan sa Assemblée nationale, le président Ousmane Sonko yaakaar fi dana tontu Diomaye Faye, Aldiouma Sow naaru pël bi ak Abdourahmane Diouf ak Mary Teuw Niane Mari partagé. Ci Assemblée nationale de moom le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nan du règlement de compte de déedéet, dañoo bëgg leeral alal réew mi ak nuñ ko yore ak nuñ koy jëfandikoo si kattan Yàlla mbaaxam. Kon jàppale ni moom Aldiouma Sow naaru pël bi, le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique tontu na ko. Aldiouma Sow ministre par askida moom naaru pël bi, moom Aldiouma Sow naaru pël bi de instant bi bu waxtee dara amul kenn ku koy tontu si kattan Yàlla mbaaxam, parce que Aldiouma Sow dafa am leneen lu mu war a leeral. Moom Aldiouma Sow lu mu war a leeral kay mooy xaalis bi mu wax ni Diomaye Faye dafa jox waa Senelec te waa Senelec génn weddi ko. Aldiouma Sow daa xam fu mu taxaw, Aldiouma Sow daa xam dara, ministre par askida la, maa la ko wax.
Naby
Ada woon dem Canada lakkat foofu lakkat seen jaamur, amul kenn koy arnaque ko dul jigéen yi. Aldiouma Sow naaru pël bi, Aldiouma Sow naaru pël bi de dëkk di dal ci kaw le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar l'actuel président Assemblée nationale. Aldiouma Sow naaru pël bi amul kenn ku koy tontu ci kattan Yàlla mbaam. Moom naaru pël bi de bàyyi la mag moom de naaru pël bi appo naaru pël bi jox leen ma ko, jox leen ma naaru pël bi. Moo Aldiouma Sow naaru pël bi nit ku tuuti tokk nit ki mocc nit. Moo Aldiouma Sow naaru pël bi de da ngaa war a def le tout nga delluwaat sa base, parce que sa base kenn xamula, kenn bugg la. Moo Aldiouma Sow naaru pël da ngaa war a ànd ak Diomaye Faye nga dem sa base, nga xool yow lan ngay posé si base bi. Si base boobu de boo fa duggee foofee si Fuuta di nga xam ni waa Fuuta na la ak naka la ak nu ñu bëggalee premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Kon jàppale as Abdourahmane Diouf jiital awale awale sa amatul léegi awale daa seey si parti boobu noonu te musuma tudd turam man parti bi musuma tudd turam si kattan Yàlla ma xam te fas yéene ma tudd turam benn yoon. Boobu parti boobu juddu tey màgg tey daan tey am doole tey dee dee tey moom parti boobu de man sama yoon nekku ci parti bi, turam de du ma ko tudd déedéet benn yoon du ma ko tudd parce que bi dee na, parti bi amatul ba parti bi amatul de déedéet. Ay waay courant ba coupé na, courant ba coupé na, nguuru Diomaye Faye nii la demee. Da ngay def sa vidéo ci digg bi courant bi ne kapaj dem yoonam. Kam nii la demee ngeen xam ni courant bi daa coupé jamono toll nii. Jàppale ma rek courant bi mu coupé gisee la ma yéen dégg sama baat si kattan Yàlla mbaam. Kon fii si réew mi de dinañ am baat parce que dinañ si waat si kattan Yàlla mbaam. Kon jàppale moom le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nee na dinañ def le tout pour liñbët, pour lëñbët, pour leeral alors réew mi ak nu ñu koy jëfandikoo. Jàppale moom Abdourahmane Diouf dafa am problème de as daa am problème de as daa am problème de problème bu am kay mooy bu mu nekkee ministre enseignement supérieur on étudiant on ordinateur. Kon jàppale benn étudiant benn ordinateur de jamono mu toll nii instant bi defal Abdourahmane Diouf problème bu rëy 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 si kattan Yàlla mbaam. Abdourahmane Diouf as awale moom Mary Teuw Niane ndeke jàppale Diomaye Faye de ko songoon de maa la wax loolu partagé. Diomaye Faye de amul lu mu waxuloo fii ndeke Mary Teuw Niane maa gis poste yi tey si kattan Yàlla mbaam. Tey patriote yi yéen a mun kay, yéen a ëpp doole barke Serigne Bamba.
Maa la wax la, dañoo andiwaat poste Diomaye Faye bu mu defoon si Mary Teuw Niane. Ko jàppale ma Mary Teuw Niane taskati le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar un passeur. Ah Marie, ah Marie, du leen ko tontu moom Marie de garaaw, du leen ko tontu, baleen ko rek, baabu naax la, baabu la mooy système bi. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ma Diomaye Faye, amoo ko àndalo incha Allah. Mais Mary Teuw Niane, jàppal yow sa carrière politique fii la yem, maa la ko wax. Dem nañ sa dëkk Ndar, lekk nañ sow, lekk nañu yàpp, gars yi teral nañu foofu bu baax a baax a baax foofa sa Ndar. Sa Ndar googu de kenn xamul Mary Teuw Niane ab fan la dëkk. Partagé, maa la ko wax.
Président Ousmane Sonko neewoon nañu ci kanam sëñ Muntaxa ak kanam sëñ Bass Abdou Khadre ne ñu koo xam ne dangaa bay ba góob dese la, waroo tal lu dul góob. Koo xam ne dangaa bay ba góob dese la, waroo tal lu dul góob. Soxla woo ay soccet, soxla woo ay njéeréer. Te ñii ma gis ay njéeréer lañ ak soccet yu bëgg a yàq dugub. Te dugub ji nga xam ne Ousmane Sonko da koo bay pour waa Sénégal, soxlawul njéeréer, soxlawul soccet bu ko yàq. Kon sama mbokki patriotes yi, nañ dégg li président Ousmane Sonko wax, ndax ruuj ni mu mettee, faraasu ni mu mettee, bay ni mu mettee, ba dugub ji palpal, dugub ji focc ba sax, ba picc yi jël ci liñ ci war a jël, mu des nag li nga xam ne moom la askan wi war a jëfandikoo, ndax picc yi mooy waa kiiraay, jël nañ ci dugub ji li ñu war a jël.
Naby
Comme ni ko sëñ Saliou Mbacke daan defe, su masaana bay ba dugub ji ñor, mu ne nañ ci bàyyi picc yi ñu def li ñu war a def ba noppi, ñu doog a def li ñuy def. Waaye Ousmane Sonko dugubam ji, picc yi instant yi ñu ngi ci cap-cap yi. Waaw, bu ñu paree nag, nañ ñu may rek ngir Yàlla, li ci des ñu jox ko askanu Sénégal, ñu jariñoo dugub ji. Kon ku yorub caq waroo xeex ak borom baatu neen. Ñun nag duñ tontu koo xam ne yow yaay premier cabinet bu président de la République. Premier cabinet moom mooy toilette bi ngay jëkk a jot boo duggee ci palais bi, loolu mooy premier cabinet. Mary Teuw Niane moo fa nekk. Ñun nag duñu wax ak koo xam si moom toilette yi lañ la dénk quoi, vraiment.
Tey jàngatu bees bi maa ngi ko bëgg a def ci discours bi nga xamante ne président Ousmane Sonko def na ko fële ca Jolof. Mu doon nag ci ñaari phase. Discours bi mu def ko ci ñaari phase, maanaam ci comportement bi nga xam ne ñu patriote yi war na ko yor jamono ji. Dama gis dem doon alerte yëpp nag, mu doon li ma ci jàpp man mooy Diomaye parti Pastef la bëgg. Beneen bi mooy ngor gi nga xam ne El Malick Ndiaye ak yenn DG ak ministères yi wane nañ ko, maanaam beneen phase bi ci ngor la ko doon waxtaanee. Waaye nag balaa maa ñëw ci discours bi, président Ousmane Sonko, dama la bëgg a yóbbante. Gis nga démb ñi nga xam ne waa Jolof terew nañ la ko, muy taw, ñu toog di la xaar. Te jàpp naa ne bu doon tawi xeer ak ay xal yépp, dañuy toog di la xaar. Président Ousmane Sonko, ñi nga xam ne war nga koo li war nga liggéey ak ñoom demee, incha Allah rabbi, ñoo la war démb. Ndaxte nag bu ñu Yàlla may liñ bëgg ñu yeggale suñu yéene ci yow, incha Allah rabbi, mooy 2029 ñu yóbbu la pale, incha Allah rabbi. Bis bu ñu ci Yàlla yóbbu, bu soobee Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal, may ñu teew tal ànd ak wér ak wér la, loolu lañ bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla defal, incha Allah. Bu boobaa président Ousmane Sonko, parce que damaa gis jamono ji dafa am ñoo xam ne ñu ngi commencé di créer ay prox ndoll, di wax ne waaw, am na ñoo xam ne dañoo ànd ak Diomaye, waaye Ousmane Sonko lañ bëgg, seeni problème, waaw, dañoo nekk ci ay jafe-jafe, moo tax dafa am ay contrainte, moo tax mënuñoo bàyyi. Déedéet, ñooñu dafa am ñoo xam ne dañuy commencé di seetal ay prox ndoll pour ñu mën fa jaar ñëwaat 2029, incha Allah rabbi, pour jege wàll. Président Ousmane Sonko, loolu bu ko mës a nangu. Ñooñu bëgguñu la. Ku la bëgg du la yemale ak seeni privilège. Ñooñu ay privilège lañ bëgg, seen bopp lañ bëgg. Léegi nag ma lay wax ne dalee ca Jomaay ba ci ka gën a ndaw, ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci ay seeni bureau, seeni kii yu sedd ak seeni privilège, ñooñu kenn ñoom warula taq, warula jege 2029, incha Allahu rabbi. Jomaay mën na dem ba si kanam ñëwaat naan ba mbëkk miir bi xamul fu mu jëm, ñëw ne waaw, teyu ma ko woon, wala boog lii ma jàppoon, wala boog ma koo defoon ngir Ousmane Sonko nangam ak nangam, parce que dama doon xeex nangam, système bi laa doon pièce. Loolu yëpp du dëgg. Jomaay bëggul la tey, bëggul la suba. Heure bu la jekkoo rey la, moom ñu mu àndal nag. Ku ci gën a ndaw bu ci gën a mag, képp ko ànd ak Jomaay jamono ji, bëggul la tey, bëggul la suba. Ñi la bëgg mooy ñi bàyyi seeni privilège. Ñi la bëgg mooy ñi nga xam ne ñu ànd ak yow bi la Jomaay bëggee toroxal, moo ñu ñëw nekk sa wet, ànd ak yow ci métteeg lu tàng lépp, ñu ànd ceeg yow, ñooñu la bëgg. Président Ousmane Sonko, ma lay wax 2029, incha Allah rabbi, soxlawoo technocrate. Ab révolution, ku ko bëgg mu yegg, ñi nga xam ne révolution bi da leen a jaral seen bakkan, ñooñu ngay liggéeyal. Ab révolution, ku bëgg mu yegg fi nga xam ne moom nga bëgg mu yegg, mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen bakkan jox révolution bi, révolution bi jaral leen lu ne, ñooñu ngay fal.
Naby Vision.
Loolu technocrate soxlawu ko, parce que ñooñu Birame Souleye Diop weddi na leen. Birame Souleye Diop li ñu ko jox muy énergie ak li nga xam ne mooy mine, xamu ci dara, munu ko, du domaine am. Waaye gis nga bi ñu ko joxee, bëgg gu mu bëgg projet bi, révolution bi jaral ko lu ne, Birame Souleye Diop résultat yi mu def, benn ministre defe ko suma yeboone.
Li nga xam ne mooy domaine bi nga xam ne moom ko joxoon muy NSN mine, jàpp naa ne depuis 1960 ba léegi, li nga xam ne moom la ci résultat yi nga xam ne Birame Souleye Diop def na ko ci, pour man benn ministre mosu ko cee def. Kon loolu Birame Souleye Diop teggi na ko teg na le. Kon nag joxal ñi nga xam ne pour man ñoom Yarga Sy, ñooñu kenn waroon, ñooñu ñoo war a nekk ci kanam bu boobaa, incha Allahu rabbi. Balaa boobu 2027 gii, ñoom Yarga Sy seen mairie ñu ko war a téye. Ñoom ku ci nekk sa mairie bi nekk sa gox yaa ko war a téye d'abord prima. Yarga Sy ak ñu mel ni ñoom ay ñoom Mampaate am nañu même buñ xamul dara nan leen jox, parce que ñoom boo leen joxee buñ xamul dara, boo leen formé tuuti ñu def ñi nga xam ne technocrate duñ def genn wàll, ñu def lu ko raw, parce que projet bi moo leen jaral seen bakkan. Ab révolution, ñi nga xam ne ñoom la jaral seen bakkan, ñoo ko war a liggéey, ñoom nga war a dénk poste yi, ñoom ñoo war a xeex xeex bi. Ni ñu ko xeexee ci mbedd mi mu jar leen seen bakkan, boo leen joxee poste lu ko raw la ñuy def. Ñu jël patriotes yi nga xam ne amaguñ formation, ñu former leen, jox leen poste yi, parce que bu boobaa danañ ci def loo xam ne technocrate yeeg ñi nga xam ne ay privilège moo leen neex duñ ko def, ñoom duñ ko jegee sax, parce que ñoom fan toll dañuy bëgg projet bi réussir. Kon nag président Ousmane Sonko, lii laa lay yóbbante: ñi nga xam ne da nga leen jaral seen bakkan, projet bi jar leen seen bakkan, révolution bi jar leen seen bakkan, ñooñu ñoo moom poste yi. Amu fi ay technocrate. Gis nga président Ousmane Sonko, sa jikko wala yi ji nga yor nii, am na si loo xam ne patriote yi attanuñ ko. Yow mën nga baale lu ne, waaw, yow loolu Yàlla moo la ko may, sa jikko wàllu jël, waaye nag na nga ci soraale patriote yi, parce que patriote yi attanuñ ko. Yenn yi patriote yi attanuñ ko. Kon nag bu leen ko jéem a teg. Président Ousmane Sonko, lii laa doon wax. Beneen bi nag mooy leader Pastef yi nag yab ngeen ñu de. Loolu dama ko cee bëgg kii, parce que nag dafa am ñoo xam ne li ngeen ñi ngeen di tontu, ki ngeen doon tontu tey fu koo jaru, ñooñu ñun indien yi ngeen koy bàyyi, parce que ñun ñooñu ñun lañ tolloog niveau, waaye du yéen. Ñun lañ tolloog niveau. Te ñun sax du week-end bi nga xam ne président Ousmane Sonko ma ngay def lu dara jarul fële ca Jolof, ñun duñ leen tontu ci week-end bi, parce que jaruñu ko te nekkul lu urgent. Ñooñu bu leen di tontu ay lundi ak mardi leen di tontu ci, incha Allah rabbi, waaye du tey. Ngeen tey yeewu xëy nag ku nekk ci yéen naan yéen a ngi yàkkamti di tontu koo xam ne jaru ko. Yam ngeen ñu ñii saaru di ji ñun indien yi ngeen koy bàyyeek ñun ñooy suñ niveau lañ toll. Ñun ñoo ñoom ñoo tolloo niveau, waaye du yéen. Léegi nag ma ñëw ci discours bi. Loolu ay kii la woon rek loo xam ne dama ko bëggoon a wax, ay yóbbante la woon. Ñu ñëw ci discours bi nga xam ne tey démb président Ousmane Sonko def na ko. Discours bi nag li ma ci jàngal mooy ci première phase bi, alerte bi nga xam ne président Ousmane Sonko mu ñu koy def. Loolu ñun bu ñu ko président Ousmane Sonko waxu sax, ñun war nañu ko xam, parce que ni Diomaye di jëfee ak ñi nga xam ne ñoom la yónni ci plateau yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci commentaire yi, comme vidéo bi ma defoon barki démb rek, da ngay xam ne kii lii la bëgg. Ñoom li ñuy wax bu ñëwee ci commentaire yi mooy ñëw doo leen xeex de, ah da ngeen tàppet ngeen de. Waaw, parce que xam ngeen ne Diomaye moom xale bu ndaw la, bokkut ak Macky de, moom day dóore de. Ñëw da ngeen yaru de, naa nga mag naa. Loolu yëpp ay xeetu provocation ba ci sax ñi dem ba tudd sa leader sax di wax ne waaw, yaru woon sa njaboot, léegi nga leen di yar, da ngeen tàppet ak nii ak naa, am na loo leen dina ba nii. Loolu yëpp xeetu provocation la.
Naby Vision.
Parce que Ousmane Sonko ñëpp xam na ne taxaw na fii ne kuy saaga bokkoo ci man. Dafa mës a yar ak njabootam, waaye nag boo wootee ku nekk lay wuy si, nekkul na ñëpp nga mën a maîtriser. Moom li mu man mooy alerte ak duñu moytuloo. Kon nag xeetu provocation yëpp ñun war ci dugg. Ku ñu wax nañ wax xeexun xeexun tey, xeexun suba. Li Diomaye nag lu mu bëggoon lenn la, mooy nangu parti Pastef. Léegi ndekam xam na ne mënut a jot ci parti Pastef, léegi tas parti bi la bëgg ndax mën a téye yëfu boppam. Xam na ne en tant que Pastef fi ngi dund, Diomaye moom parti bi du dootu waale dara dara dara. Moom xam na ko, xam na ne du dem du dikk. Léegi nag lu mu bëgg nag mooy, léegi nag Diomaye leneen la bëgg. Léegi ndekam xam na ne en tant que Pastef mi ngi dund, moom dootu parti bi du tekki dara, du waale ñeent ci réew mi. Léegi nag mu ne xaaral nag ma def le tout pour tas parti Pastef, parce que nag Pastef li ngeen di def, Diomaye attanu ko ak i gaayam de, xolam bi attanu ko te mënu ko attan. Lu tax attanu ko mooy président Ousmane Sonko mënul fexe chaque samedi dimanche mu wàcc ci terrain bi di ko dëbb ba pare lundi mu bëgg a dem Assemblée nationale, li Diomaye di bañ mu di ko def, mooy di laal caisse noire am yeeg bëgg laal ay patrimoine, buy génne def déclaration patrimoine. Loolu Diomaye ak gaayam attanu ko. Instant bi ñu ngi bëgg a dee. Bu ñu mënoon sax def offense à la nu mu ko tuddoon, offense président, nu koy waxee, offense au président ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci terrain bi. Waaw, loolu te buñ sañoon ñu ngi koy def offense au président, xaw ma offense au chef de l'état boobu. Loolu su ko mënoon tey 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 da koy def. Léegi nag loolu mënu koo naqari. Loolu moo ki gaayam, loolu mu ngi bëgg bineegal seen xol de, parce que attanatuñ ko nag, dafa métti. Di yi nii ci ñun patriotes yi képp la neex, waaye neexu ci benn opposant wala mu neex lu doon mën a neex, neexu ci Diomaye, neexu ci opposant yenn yi. Kon nag ñoo war a moytu li président Ousmane Sonko wax, parce que nag koo xam ne dafa informé woon avant muy nekk ci yëf yi sax nag, léegi bi nga xam ne mu ngi ci biir yëf yi, lépp li ñuy tramé xam na ko, lépp li ñuy tramé si biir rek xam na lan la. Loo tax mu ñuy avertir te fan yëpp nag mu heure bu génnee mu ngi ñuy avertir ci côté boobu noonu. Diomaye Parti Pastef la bëgg a tas, te bis bu ko tasee ñun dootuñu am defati benn activité ci terrain bi. Bis bu ko tasee, président Ousmane Sonko samedi ak dimanche yi muy wàcc dootu ko mën a fi defati. Bis bu ko tasee, dootoo jaay carte, te njaayam carte mii mooy bineegar seen xol yi. Lu muy li président Ousmane Sonko di génn, askan wi di ko tatagal, loolu moo leen naqari. Ñu ne nan tas parti Pastef, nga xam ne boobaa dootuñu defati benn activité, dootu mën a. Loolu nag ñun patriote ñoo ko war a mën a moytul ki nga xam ne mooy suñu leader. Beneen bi mooy démb président Ousmane Sonko lu mu wax mooy ci wàllum ngor, gore ci la doon waxtaanee ngor, parce que nag démb dafa sargal ministère yeeg DG yeeg El Malick Ndiaye ndax ngor gi nga xam ne wane nañ ko. Mu bëgg nag tamit jàllalewaat beneen message di wax ne ñi nga xam ne dañoo war a dem nekk ay candidat ci élection locale yi, mu ne leen poste ku nekk mën nga am ambition, waaye di ko xëccoo yenn bay nar a yàqal parti beeg Sénégal jaru ko, parce que boo ñàkkee maire bi tamit mën nga am leneen. Parce que ñi nga xam ne ñooy ministère yeeg DG yi dañoo bàyyi seeni privilège te ngor tax dañoo bàyyi ay privilège topp ngor. Kon nag loolu la ñuy wax ne yéen bu leen poste jaral ngeen di yàqal parti bi ak Sénégal. Ku ci ñàkk lii tamit ëllëg mën nga am leneen. Gis ngeen El Malick Ndiaye, gis ngeen El Malick Ndiaye, jàpp naa ne jamono ji ko waxoon ñëwal jël président de la République wala ñëwal doon président Assemblée nationale, nga ñàkk sa ngor gii wala boog li nga am nii ci sa ngor gi nga ñàkk ko, El Malick Ndiaye da lay wax jëlal. Parce que El Malick Ndiaye depuis mu wanee ngor gi mu wanee ba léegi, président Ousmane Sonko wax na ko tuñu ñëpp a gis ko, nekkatul national waaye c'est international man na maintenant, parce que El Malick Ndiaye fu mu génn ñu koy tatagal, nit ñi mel ni du koy bëgg a lekk, ku ko gis yaa ngi koy bëgg a lekk ndax ngor gi nga gis ci moom, mbaax ak jëf ji rafet yi nga xam ne jëf na ko.
Naby
Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye jamono jii li mu am mosu koo am bu muy nekk président Assemblée nationale. Lu mu am jamono jii, ku ko bëggoon a wecceeloo ak président de la République fay wax ne bëgguma li ma am nii, mosuma koo am bi ma juddoo ba léegi, ndaxte bi ma wanee ngor, Sénégalais yi wan nañ ne ma yow li nga wanee nii moo ñu gënal sa président Assemblée nationale bi nga doon. Li nga wanee nii delloo si nga ngor bi ñu bëggee yàq ngor, yow yaa ko delloo si waat. Kon nag ku nekk bëgg na mel ni El Malick Ndiaye jamono jii.